Première question bi, Dekko Ndiaye, maa ngi lay bëggee. Dekko sama jabar la, nit ku baax la. Aywa.
Alors Oustaz, ñu jàll ci première question bi. Oustaz, kii nag moom nee na da doon joxe azaka, mais bi mu koy joxee daf ko jël daal di koy jox ay xaritu, ay ami d'enfance am yoo xamante ne seen dool dafa daal di néew. Après nag ñu wax ko ne ko azaka boo koy jox danga koy jox ku la sori. Muy laajte ndax moom ni mu ko defee baax na wala mën na ko jox ñooñu di ay xaritam.
Ñooñu kay dañoo banque di man jox leen ko kay dagan na. Ñaan woowu day egg fa Yàlla de. Xaw ma nag loo ci xalaat. Demal Fall.
Jërëjëf Kiya ci laaj bu am solo boobu, muy lu jëm ci wàllu azaka, nga xam ni ñu bari waxtu wi lañ taamu di ko faral di génne. Muy après tamxarit, nga xam ni tabaarakallahu sunu borom subhanahu wa taala moom moo ko sant jullit bi nga xam ne Yàlla dénk na ko alal, mu denc ko at ba at mi dellu si, Yàlla ni ko génnee ci li nga xam ni moom mooy azaka. Azaka moomu nag Kiya, bu fekkee jullit bi daf koy génnee, képp koo xam ni jullit la mérito ko, mooy koo xam ne loxoom jotul gannaawam, miskin la, Alaaji Pap, wala muy faqiir.
Ak mu mën koo mën ci doon.
Xam nga miskin ak faqiir bokkuñu.
Ah, miskin ak faqiir, xanaa ñu ay faqiir lañu. Man de banque naa man. Man moom waxuma la miskin de, waaye fan yii faqiire naa de. 5 dërëm sax aw ma ko. Ay yére yu rafet rek laa yor rek. Wot ñu ñuulal maa ñuulal bracelet yeeg lu dama takk ko. Mais faqiire naa de, lu xew? Lan la?
Pap, xam nga lan mooy miskin? Miskin mooy koo xam ni am na añ mais amul reer.
Oh, boo koy miskin.
Faqiir nag mooy ku yorul dara.
Safirlaa buñ juree jàmm.
Kooku mooy faqiir.
Moo tax ma ne la fay faqiire naa de.
Léegi nag ñaar ñii ñëpp, Alaaji Pap, boo ko génnee mën nga leen koo jox.
D'accord.
Kiyaa moo xam daf laa jege, moo xam jegewu la. Parce que dañuy wax ni al aqrabu awla. Lu gën a jege gën a yey.
Malick Naar, jëkkëru Amina Poté, mooy nit ku baax. Teraangaam ñëw na léegi. Gisoo ni ma la bettee, damaa yooxu. Ab naar bu gaaw la rek. Ay man mbaa ñii duñ ma faf rey. Alal ju la bett ba pare duun. Demal àggalil. Man fi mu ne émission bi dama bëgg yàqamti bu jeex sax ma dem dépassé lii ñu ma yónnee. 2 millions yu dakkul. Yàlla baax na. Ba pare Amina Poté dafa baax ah. Fi mu ne mu ngi ñàkk ba tooy xepp, gëm na 2 millions yi. Mais doo laal, naa la ci jox 20 000. Donc faqir
ak miskin.
Ok.
Yaa ngi dégg, Pape? Kiyaa ki nga xam ni daf la jege te Yàlla dogal loxoom jotul gannaawam, boo amee azaka jooy génne, moom moo ci gën a yey. Par exemple nag dañu bëggoon kiyaa kiy génnee azaka, par exemple di génnee 20 millions. Dafa am benn politique bu l'islam bëggoon.
Luy loolu?
Mooy au lieu que nga jël 20 millions yi, Pape, di ko tasaare, ñii 20 000, ñii 30 000, ba 20 millions yi jeex.
Ñoo koy def.
Da ngay jël ñaari nit, ku ne nga jox ko 10 millions, may ko mu liggéey départ.
Ok.
Financé.
As gor noonu lay defele defe.
Xam nga kuy jël azaka nga jox ko 10 millions ni ko liggéeyal.
Mais est-ce que fi Sénégal nit ñaa ngi joxe asaka?
Waaw, ñu ngi koy génne.
Gisaguma ko.
Non, ñu ngi koy génne.
Soxla nañ ko de.
Ñu ngi koy génne.
Bu leen ñu fàtte di ñaanal Pape Cheikh Diallo bi fi nekkoon.
Mais Pape, yow mën ngaa lekk azaka?
Waaye yow ba mu rees dama koy lekk. Lan la? Où est le mal? Xaalis lay doon. Dama koy lekk ba mu rees. Luy loolu? Oui, ay yëfu génn télé yooyu noonu ma laal lii def, dama koy lekk. Lu xew? Wala waruma?
C'est que saa waay da doon génne azaka démb rek.
Kan la?
Aziz.
Aziz nag daf may yéex di jox. Aziz li ma joxoon jeex na keroog. Seet naa ko ci anytime bi. Malabine Fatim Bakary.
Ma xamoon ne da ngay lekk azaka kay démb.
Dama koy lekk ba mu neex.
Kon jeex na, dinaa ko wax mu bàyyi la xel déwén.
Voilà, parce que loolu nga jox dafa am solo. Bu dee Aziz dafa yore 10 millions boo xam ni.
C'est ça le problème.
Ne duma ko séddale.
Dama koy jox koo xam ne da ciy départ, damay waaj a ibbi télé. Bu ma joxee 10 millions yooyu nga defe dama naan ko noonu, du ma ko laal ndax kii faq dama koy lekk, dama koy jël ba damm ay baaraamu assis. Lan la? Lu xew? Tické Laobé. Loolu dafa nekk. Demal.
Yaa ngi dégg, Pape? Léegi kii yaa dañuy bëgg azaka jooju nga jox ko koo xam ni boo ko joxee déwén, moom ci boppam day bokk ci ñuy génnee azaka. Su déwénee moom la muy génnee mu jox ko keneen. Gis nga jàppalante boobu.
Yow, l'islam graaw na de.
Politique boobu la l'islam.
Mais genre c'est comme permettre quelqu'un pour mu entreprendre.
C'est ça le problème.
Parce que quand booy wax entrepreneuriat, dañuy foog ni yëfu jàng la, yëfu école la, yëfu intellectuel la.
Effectivement.
Fekk Yàlla lépp lu nekk ci àddina nit di ci dox, réglé na problème.
Mi ngi noonu, Alaaji Mi ngi noonu, Alaaji Pap.
Yow, Yàlla moo garaaw nag.
Léegi nag boo ko séddalee ci ñaari nit ki yaa bu déwénee ñooñu dañuy mën a génnee azaka. Parce que Parce que
Bachir Paye del joxe asaka. Xarit la boo xam ne mu ngi tabax Dakar, mu ngi tabax Tëngéej, yor xaalis bu bëri, di jàng ba pare am liggéey, mais xale yi duñu génne asaka. Te bu la leeree ni booy génnee 50 000, jigéen ji mën na cee entreprendre, ubbi ci table, jox ko ko, loolu mooy Ah, je comprends mieux.
jox ko ko, Alaaji Pap. Am na koo xam ni
Lii Oustaz Assane Seck jàng musuñu koo jàng. Assane Seck musuñu jàngal li.
Mais Pape, dafa am koo xam ni Alaaji Pap, dafa am koo xam ne dañ koy lebal fëriñ, lebal ko suukar, lebal ko diwlin pour mu mën a jaay beñe fay dese bénéfice.
Bi nga ñëwee la xel yi dal.
Alaaji Pap, kooku boo génnee azaka jox ko ni ko départal ndax beñeem du taxaw, dafa clienté. Alaaji Pap, mu sóobu ci beñe bi.
Ba pare beñe bu baax day jar. Kooku boo ko dimbalee, barki Serigne Touba, Mën na tabax kër beñe rek.
Mi ngi noonu. Mais Pape, politique boobu la l'islam bëgg.
Beñe këmax bii ak coppati bi beñe.
Kii yaa jox ma beneen question bi.
Waaw, mais tënkal foo loolu, c'est important pour ñuy seetaan.
Waa léegi da nga maa mënta bàyyi ma wax.
Waaw, noppi naa. Pourtant yaa Cheikh Diouf ne woon na ma deuxième partie bi bàyyi ko mu développé. C'est tellement important li oustaz di wax, maanaam asaka noonu lañ koy joxee.
Billaay.
Même bu dul 10 millions. Tu sais que 10 000 mën na commencer, ku yore 10 000 mën nga commencer entreprendre.
Ci lu wér.
Bu la leeree ni sa maire bi dëkk ci koñ bi, boo ko joxee 10 000 mu dem jënd ci ay dànq, ay solom, ay uul, lal ko ci buntu këram di ko jaay mu jur, def ko ndax loolu asaka la.
Dëgg la.
Waxatuma la ak alal ju bëri ju la suñu Cheikh Seck nag nit ku baax la, gërëmal ma ko.
Dëgg la, Alaaji Pap. Cheikh Seck ba.
Taalibe Cheikh, ancien international.
Waaw.
Waaw kay.
Cheikh Seck nit ku baax la, Alaaji Pap.
Noonu la ñuy joxee asaka.
Taalibe Seydi El Hadji Malick yi.
Radiyallahu anhu.
Yaa ngi dégg, Pap? Ñu bëgg boo ko dee génnee nga jox ko koo xam ne dana ko mën a jural leneen. Bu déwénee moom mu bokk ci ñuy génnee azaka.
D'accord.
Mais comme mën a doon nag kiyaa ku la jege ku la sori, bu fekkee soxla na ko ci wàllu dundinam, maanaam ñàkk na ba war koo jël, su boobaa lu mu la jege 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 tamit jox ko ko te xam ne yeeyoo na ko.
Mbaye Gueye EMG, bàyyi Bisu Gueye, bàyyi bu baax baa ngoogu. Bu ma ko woowee ci asaka moom, xam naa ni dans quelques jours dina ma recevoir.